Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu daal di dikk si yile xibaar. Amadou Ba nag dafa mel ni du Bassirou Diomaye Faye képp nag la daal di bëgg mu bañ a nokk nekk candidat. Bu la ñu see dikk, dinañ ñëw si ki nga xam ne moo di Karim Wade. Génne nañ ko nag si doomu français yi. Moom mii di Karim Wade, muy nationalité bi mu amoon, dindi nañ ko, bu ñu sukkandikoo si journal bii di journal officiel français numéro 13, si décret du 16 janvier 2024. Ñu siiwaloon décret bi nag tey la 17 janvier, di xam ne que ne nag moom mi di Karim Wade, kon ni ñu jàppe woon ne doomu France la, daal di nañ koy génne, nekkatul doomu français. Kon amatul li nga xam ne moo di double nationalité bi nga xam ne taxoon na kii di Thierno Alassane Sall demoon Conseil constitutionnel dafa recours si moom mi nag ngir ñu génne ko si liste bi, warul nekk candidat si élection présidentielle 2024. Waaye le 17 janvier tey nag daal di ne leer nañ ne kii di Karim Wade nekkul doomu français, waaye doomu sénégalais la, maanaam amul nationalité bu français, nationalité bu sénégalais la am. Donte amoon na ko, kon daal di nañuy génne turam moom mii di Karim Wade, comme ni ñu ko waxee si liste ñi nga xam ne nag nekk nan ay doomu français. Kon doomu sénégalais la, mën naa bokk si les élections. Bu dee loolu dong moo taxoon mënul nekk candidat. Leneen li nga xam ne nag daal di nay am, kon ki nga xam ne moo di Amadou Ba, recours bi nga xam ne nag defoon na ko concerné kii di Bassirou Diomaye Faye fële sa Conseil constitutionnel ngir ñu génne ko nag mu bañ a nekk candidat si élection présidentielle yu 2024, du Bassirou Diomaye Faye képp nag la ñeel, ndax concerné na tamit kii di Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Déthié Fall, Karim Wade ak ñeneen si ay candidats yoo xam ne moom mii di Amadou Ba daal di nay bëgg nag ñu génne leen si liste candidat yi nga xam ne war nañoo nekk candidat si élection présidentielle yu 2024. Moom mi nga xam ne nag moo di Amadou Ba nee na moom rek daal moo bëgg a dem si les élections daal. Ah, nii nga xam ne nag bëgg na ko, bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko, ñi mu bëgg ñu génn ñëpp, bu ñu génnee moom mën nañ ne moom Amadou Ba képp nag mooy dem si les élections. Boobaa nag bu am benn adversaire bu muy jàkkaar lool, mu nekk nag mbir mu doy waar. Dina leen toppal yooyee xibaar, ana lan la si tukkee, ndax moom recours bi nga xam ne def na ko, ndax dina si am dëgg am déet. Lépp loo xam ne am na si, incha Allahu rabbi, dara du leen si rëcc. Jaa ngeen jëf.